Di ñaan tamit sunu maire Mamar Soxna Diop mu bokk ci, ndax dafa liggéey ci commune bi, dañoo bëgg mu gën a am doole ngir a yaatal, gën a liggéey. Waaye wax dëgg Yàlla, ki muy teg moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma ko. Yàlla na fi teg ku baax rek, ku gën ci Sénégal, gën ci réew mi, ndax ñun loolu la ñu soxla. Suñu réew dañoo bëgg ay nit yoo xam suñu leen folee ñu jege seeni population. Bu ñu déposé seen audience, ñu recevoir leen. Am na ñoo xam bëgg nañu gis président Macky Sall, am na ñoo xam bëgg nañu gis ay ministre, waaye nekkul duñu leen di laaj. Dañoo bëgg ñëw waxtaan ak ñoom seen gox goxaan, jafe-jafe yi fa am. Loolu moo tax rek ñu bëgg ay kii. Te loolu la ñu soxla daal.
Incha Allah. Ñu di rappeler que yeneen seen émission 100% politique, comme ni ñu koy defee te ñu am ab entretien exclusif di fi dalal kii di Bassirou Ka, di diriger mouvement bi nga xam ne moo di BAS, bokk ci cette grande coalition bi le di Benno Bokk Yaakaar. Ñu doon analyser li nga xam ne rek tey moo di élection yi ñu génn ak li bàyyee ko ci urne yi. Donc xam naa rek day ñëw ci li ñu mujjanteelu waxtaan, bokk na éventuellement ci wàllum criminalisation de l'homosexualité ak déjà coow bi nga xam ne am na ci, ndaxte Ànd Sàmm Jikko Yi yóbboo nañu ab projet de loi fële ci Assemblée nationale. Assemblée nationale également, ñi nga xam ne ñoo yor wàllum loi jot a rejeté li ni mel. Mu nekk mbir moo xam ne débat bi bëri na. Ñu recevoir également ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci wàllum ulama, ñoom Moustapha Gueye. Déjà coow bi bëri. Donc le président de la République, lan lay xaar pour vraiment war a mun a criminaliser wàllum homosexualité, bu fekkee ne am na yaqin que du ko mës a dogal fi nga xam ne moo di Sénégal?
Waaw, xam nga loolu maanaam lu ñu diaboliser ci réew mi la ba bëgg a yàq xelu nit ñi. Gis nga ñi koy wax yëpp, c'est un politicien, ay politiciens lañu. L'islam bi taxu leen a jóg.
Mais ay imam.
Non, xaral, xaral.
Ay imam.
Xaral.
Sëñ Bassirou,
ki nga gis kii nekk Jamra, xaw ma nu mu tudd sax.
Maam Adama Gueye.
Gisoo ko barki démb moom ak Sonko, gisoo leen, gisoo leen ñu ànd. Gis nga.
Mais loolu ça veut rien dire.
Waaw, xaaral, xaaral.
Mais si, mais loolu ça veut rien dire aussi. Sëñ Bassirou. Ànd ak nit.
Waa Xaadim, déglu ma.
Waaw.
Gis nga réew mi, yonent bi dañ ko yónni ngir mu mottali jikko yu rafet yi nga xamante ne pour askan bi rek moo tax a jóg. Du dëgg? Nit ki, diine bi li ñu war a xeex lu dul góor jigéen bari na fii. Góor jigéen ñi ci gën a bari ci kër yi lay tàmbalee. Du dëgg? Nit yi duñ leen gis, mais duñ ko wax. Mais ciblé nit nga gis ko rek nga atte ko. Gis nga kuy wax nit góor jigéen, yow yaay góor jigéen bi, yow yaay bu mag bi. L'islam dafa ne soo doon tuumal nit sax, même bu doon njaaloo la ak leneen lu mu monte doon, dala naan na nga indi ñetti nit yu bokk, ñetti témoins yoo xam ne ay jullit lañu, yaa ngi dégg, bokkuñu fu ñu jógee, ngir mu mën koo gëm. Weer sax boo ko doon wane, Yàlla day wax nañu wane nit yu maandu yoo xamante ne mën nañ ko wane. Mais yow nga xëy rek jàpp doomu jaamur nga ne ko moom góor jigéen la te leeru la. Loolu ki koy wax, yow yaay góor jigéen bi. Nañu bàyyi tappale yi, bàyyi ba élection yi jub si, di jël seeni loi di indi, di bëgg a yàqal président Macky Sall, di wax ne jël liste yi dinaan ku ko woteel góor jigéen nga wat. Loolu ay wax yu tegginewul la, ay wax yu tegewul fenn. Ñoom ñuy wax ay góor jigéen, ay ñi ko wax nit ñi, ñoom ñooy ay góor jigéen.
Mais est-ce que le choix au président Sëñ Bassirou, dañuy waxtaan.
Non, non, xaaral, non. Xaaral, Xaadim,
Dañuy waxtaan ci choix au président de la République.
Réew dafa am nu muy doxee. Réew du ku neex rek jenax bu taxaw rek nga naan nañ def lii, ñu wëlbati constitution yi. Réew doxewul noonu. Réew bi du jullit yi rek ñoo ko moom, du yéefar yi rek ñoo ko moom, du ñëpp ko moom. Su doon loolu, da ngay am sa kër nga samp ko, yaa ngi dégg, nga luye ko kuy naan di xalangu, nga luye fa imaam buy dem jàkk. Du dégg de, doo xëy génnee ko parce que kii day fay, kii day fay. Waaye ñëpp doomu aadama lañu. Xeex amul xàjj ak seen. Mais nañu bàyyi li ñuy wax mooy li ñuy génn dugal ci réew mi, di ko dugal ci xale yi. Yaa ngi dégg, dem nañu ba Sénégal yàqu. Xale yi jàng bi yëpp, li ko gën a yàq mooy politiciens yi. Ñoom ñooy dem comme léegi jàngalekat bu demee ba nekk kii nu mu tudd, nekk politicien, di génnee xale yoo xam 7 ans la ñu am, 8 ans, di leen wane di yuux. Non, non, loolu moo dul yoon. Léegi image yu mel noonu, image yu mel noonu la ñu war a bàyyi ci suñu réew.
Bu dee Dame Mbodj ngay wax, Dame Mbodj société civile la bokk.
Dame Mbodj moom Man istilam sax baaxul.
syndicaliste la.
Gis nga nit ki Moo amee xam-xam te xam-xam bi nit yi jëriñoo wu nga, yow nga bañoon am xam moo ko gën.
Waaye yow sa gis-gis.
Toog ci télé bi di xas ay nit, bu doon loolu moo tax sa waajur joxoon la pour nga jàngi nag nga sa bopp. Du dëgg, dañ la jox ay élèves pour na nga dugal ci ñoom ay xam-xam. Li ñu bëgg président Macky Sall du leen ko def mooy ñi fi kaas di wax góor jigéen yëpp, président Macky Sall jël leen ci PV wala ñu woo leen. Loolu la ñu bëgg, mais kenn du leen woo. Li ngeen moon def leen ko, loo leen xam def leen ko, te réew mi moomoo leen ko yéen kese. Ànd xeex jikko yi ngeen di xeex, waaye ànd yàq jikko yi ngeen fi taxawee. Kuy wax nit fi góor jigéen, yaay góor jigéen. Nañu wax bu ñu yàq réew mi, bàyyi élection ba mu ñëw topp ci dëkk bi naan président Macky Sall day bañ a wote lii di bañ. Te président Macky Sall ba mu ñëwee fii, li mu def fii ci l'islam, kan moo ko fi def?
Dëkk l'islam yi gën a fonk fi li fi président Macky Sall réalisé. Am na benn nit bu ko fi ñot a réalisé?
Dem na Charlie Hebdo.
Non.
Dem na Charlie Hebdo.
Non, dégg non, déglu ma. Njiitu réew, non, dama lay waaw, da may déglu.
Ay fee laa lay wax.
Fee, waaw, da may déglu ci fee. Njiitu réew amul fu ko l'islam teree mu dem. Tey war naa dem ba ci biir église taxaw fa te jullit la, parce que nekkul moom dafay gouverner pour jullit kese. L'islam may na ko fu nekk mu teg fa tànkam. Du dëgg? Bu loolu noonu nañ ko génnee ci suñu xel. Réew mi du ay jullit kese ñoo ko moom. Am nañ ci part de responsabilité. Nañu bàyyi ni ñuy wax di yàq jikko nit yi, di wax defar jikko, te ko xam ne suñ la wooyee guddi ci palais bi doo taxaw, summi sa dàll yi daw ngay def ba pare taxaw fii di yàq di. Fii lañ jàpp Wally Seck, doomu jàmbur, am takk soxna su baax, am tur bu baax, mu jur ay doom, tuddee leen ay doom yu baax, ay Mohammed ak tur yoo xamante ne tur yu baax la. Nga xëy nga naan ko góor jigéen la, te mu nekk gor. Loolu mën naa am naqaru papam ba mu jël waajuram boobu sax, ba mu am naqar boobu ba wuy ji àdduna, ba génn àdduna ndax naqaru xol. Dafa am loo xamante nit bu ko déggee sax da lay jaral nga xar suuf bi dugg ci. Nañu bàyyi affaire violence, affaire soxor, affaire kiñaan, di yàq der nit ñi. Wally Seck, ku fi génnul kenn génnul.
Mais sëñ Bassirou,
ku fi keneen génnul kenn génnul. Nañu bàyyi ku fi wax góor jigéen nit daal, yow yaay góor jigéen bu mag bi.
Am na loo xam ne aussi dañu ko analyser, parce que njiiti réew mi ku mel ni Barack Obama ñëwoon na fi, mu ne tant que maa ngi doon président kenn du fi dal di dogal li nga xam ne moo di wàllum góor jigéen. Mais bu ñu gisee ay faits yi nga xam ne dafa am tey ce matin, gis nañ fële ca CRAC am na ay góor jigéen yu fa teg loxo et tout. Est-ce que aussi gënut mu jël responsabilité criminaliser li nga xam ne moo di wàllum góor jigéen?
Gis nga loolu noonu ngay gis, dañ koy wax, mais doo mos a gis preuve wala vidéo bu la ko wan. Xam nga ñan ñoo koy def? Ñu fi tax ànd xeex jikko yi ak opposition bi ñooy jël góor yi di leen dugal ci biir jumaa yi ba pare di tuumaal nguur gi, di wax ni góor jigéen lii ak lii. Seen tappale la, seen tappale la, ñoom ñoo koy def. Ñoom ñooy jël nit yi di leen dugal ci jumaa yi di film. Li ngay wax da ngaa gis preuve? Pourquoi ba mu amee woowu ñu média ñu ni jàpp nañu góor jigéen ñu ngi nii def nangam? Lu tax vidéo wuñ ko ci ay téléphone ñu dugal? Internet dafa avancé, lépp lu sàcc sax buñ ko fi jàppoon léegi mu tas ci àdduna. Buñ ko gisee lu tax wone wuñ ko? Ñoom ñooy jël nit yi di diaboliser nit yi, di leen wax ay góor jigéen. Ñoom ñoo koy def. Ñooñu ñuy wax nit yi ay góor jigéen ñooy góor jigéen yu mag yi. Ñoom xam nañ seen clair yu ñuy wax.
Est-ce que seen position bi certainement moom la ñu xaar ci yéen, ci position boo xam ne ay ŋaññante la, ay wax kàddu yu ñaaw la?
Non, du question
Est-ce que plutôt du ngeen dem ci débat boo xam ne débat bu civilisé la?
Tey nañ waxante dëgg. Nit ku nekk mbubb booy sol, boo koy solal nit, solal ko sa bopp. Bu jekkee ci yow rek jekk na si sa morom. Mais comme si que yow nga jël image bu ñaaw teg ko ci doomu aadama, te kooku am yaay, am baay, am ndey, am ay doom, am ay gor, am lu muy rus, am lu muy bañ, nga xëy nga tuumal ko tuuma boo xam ne ba àddunay tukki du mën a setal boppam. Nga ne jullit nga, loolu boo ko waxee c'est faux. L'islam da ngay gis ku dee xam ne mandikat la woon, da doon tux, da doon def lu Yàlla bañ, ñu teg ko ci jàkk bi, teg ko ci war ko jullee, ñépp taxaw. Yaa ngi dégg, nga xam seede yooyu de, ñu ne la seede bu la neexoon nga ne kii mandikat la woon, mos na ma sàccal, ameel na ma, waaye l'islam dana ne Yàlla def la ne dencal ko ay ayibam, nga woneel ko yu baaxam. L'islam bu demee ba wax ak nit yi, wax communiquer comme noonu, kon ñun war nañoo xam suñu bopp. Fii ñi ngay gis fii ñuy wax ay politiciens lañu, ñoom dañoo bëgg gis seen bopp. Comme fii imam ñoom sama papa Moustapha Gueye demoon, ñoom dañu bëggoon ñu woo leen, woowuñu leen, ñoom loolu la ñu mer. Ñuy dem di war ay nit di leen dajale si jàkka yi, ñaan gis nañu ay góor jigéen. Gis nga góor jigéen fii suñu réew du fi mos a am, du dëgg? Su fi amee ku gis góor jigéen da nga koy waaye da nga ko def lu bon, du dëgg? Nañu waxante dëgg. Mais ñun ñoo ko mën a xeex suñu biir. Nañu jàngal suñu doom yi l'islam, nañ ko jàngal diine. Am na si ñoo xam dañoo commencé seeni daara, amuñu doole pour àggale ko. Yaa ngi dégg, ñu taxaw di menacer président Macky Sall pour na leen woo ci palais bi pour yeggale leen ko. Loolu moo tax ñuy taxaw dajaloo seen mbumbaay boo xam ne ñaari nit sax amuñu ko, lax jaxasoo ak politiciens yi di yàq image président Macky Sall. Loolu duñ ko fi nangu. Lu ñu wax dinañ leen ko delloo. Suñu gisee góor jigéen, ñoom ñooy tànn nit yi di leen wane, di ñu wax ne ay góor jigéen lañu. Ban preuve la?
Mais est-ce que
Nañu waxante dëgg, day génne fii vidéo ñu naan la góor jigéen mu ngi nii.
Sëñ Bassirou,
Gi xëy rek bind ko ci journal revue de presse. Nañu bàyyi wax boobu.
Damay may aussi ma poser sama question, sëñ Bassirou.
Acca, waxal.
Est-ce que peut-être débat bu ñu fekkoon ne bëgg nañ mu jeex, du ngeen ko décriminaliser tout simplement, wax wi jeex, ni ku nekk xam fooy fare? Mais concrètement ci test versé bi quelque part moo indi jafe-jafe bu am yëpp.
Mais loi boobu li koy tere mu ngi fii. Góor jigéen, yaakaar naa damay jël Xaral.
Acte contre nature. Le code pénal wax.
Liy jàngale.
5 ans.
Booy Waaw, booy jàngale.
100 000. Waaw.
Da ngay lu génn.
Ana ñu jàppoon Kaolack?
Waa xaaral, da nga may déglu.
Ana ñu jàppoon Kaolack ñuy sëy jour gàmmu?
Waa déglu Waa déglu ma.
Fan la mujj?
Waa déglu ma.
Allez-y.
Booy jàngale da ngay xëcc lu gën a jege pour nga mën a expliquer nit ki mu nangu. Mais dama la ne ñaari fecckat Wally Seck yi, lan la ñu defoon? Du dañu wax dañu fóonante rek, du dëgg? Loolu seet ci ay jamono bu amoon gis du gis-gis bu ñaaw.
Waaye fii Sénégal tollu la ak réew mi.
Mais góor ak góor.
Non, xaaral, xaaral, non, xaaral, xaaral.
Bassirou.
Waa, xaaral, waa, xaaral.
Da nga bëgg a nekk seen avocat wala?
Non, non, déedéet.
Ñaari góor yi fonante.
Non, non, daa am lu ma lay expliquer.
Ñaari góor yi fonante.
Non, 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 da nga may déglu. Da nga may déglu.
Allez, je vous en prie.
Parce que nit ki xëy na image bi mu jël pour def ko nekkul loolu la si jublu, waaye ki nekk ci xolam ndem sénégalais yaay dox yor sa saak di dem, mu atte la, bu doon procureur mu tëj la. Yaay tabax sa kër mu ne jaaykat dorog nga wala nangam, ndéem nag mu gis mu sañal la dara. Loolu boobu ba léegi gisat ñooñu dañ leen jàpp ñu tëj leen. Du dëgg? Fii képp kuñ fi mos a tuumal góor jigéen wala ñu am ci preuve, dañ lay jàppalu tëj la. Waaye tëj nag du giir dund, da nga fay dee. Dafa am lu la xamante ne yoon moo la ko may, am loo xamante ne yoon moo la ko xañ. Nekkul nag nit boo soxor soxor ba nga wax ne nit ki man bu dee sàcc sax buñ ko doon rey fii, bu dee am nga xool da nga naan buñ ko rey. Nañ waxante dëgg, nañ ko teg ci yoon. Loi bi ku fi def loo warut, bu dee réew mi amul yoon, rombal nit ci mbedd bi nga mbéj ko nga xool. Réew mi am na yoon. Du dëgg? Mais li ñu war a bàyyi mooy di diaboliser, di yàq der nit yi, topp ci dëkk bi di wax ni ñii ay lii ay nangam. Mais góor jigéen, góor jigéen, l'islam li mu xeex bëri na, li mu bañ bëri na, te am na ñoo xam te ay jullit lañu. Yaa ngi dégg, ñooñu war a jël seeni responsabilité. Du dëgg? Mais waruñu nekk nag jàpp ko ci politique, viser président Macky Sall rek nga wax. Lu tax ñoom xalaatuñ ko woon bu yàgg? Fii góor jigéen depuis Yàlla wàccee ñu ci kaw suuf.
Mais débat baa ngi commencé am ampleur, moo tax ñu jël ko.
Xaaral. Depuis Yàlla wàccee ñu ci kaw suuf, góor jigéen mu ngi am. Du dëgg?
Mais nu mu bëree nii.
L'islam am nu mu ko xaajalee.
Nu mu bëree nii bëreewul ko woon.
Ni ko non, xaaral.
Nu mu bëree nii,
lan moo ko andi? Du yaa ngi nii toog ñuy waxtaan, àdduna yëpp di ñu déglu. Est-ce que ay jamono amoon na?
Amuloon.
Amul woon.
Waaw.
Waaw, ku lijjanti ba lijjanti loolu nag, kon lii nii moo gën, moo ci gën a tuuti. Du dëgg? Tey li amoon bu jëm amul woon, parce que tey loo def tey balaa moo tax sànq ba nga ma ne fekk nañu góor jigéen ñi, ma ne dañ war a vidéo ñu dugal ko wala ñu wax lii ak lii, seen ñii duñu baal kenn dara suñ gisoon góor jigéen.
Mais vidéo yi ñu ngi ci réseaux sociaux yi, vidéo yi ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Est-ce que jàpp ne bu ngeen demee nii ak législative yi ba moytuwul di ngeen daanuwaat sérieusement?
Ah, xanaa da ngaa bëgg ñu daanu, Xaadim? Kii Da ngaa bëgg ñu daanu?
Non, question la. Non, laaj la.
Non, non.
Non, laaj la.
Ñun bu ñu ñaanal ñu daanu.
Laaj la.
Da ngay wax mbaar doo leen daanu.
Laaj la.
Mbaar doo leen daanu, mais boo leen wax daanu leen.
Dama ne est-ce que.
Non.
Laaj la.
Non.
Est-ce que.
Gis nga li ñu am na foo xamante ne war nañ ko jàngataat suñu parti, dinañ tëjuwaat suñu nekk ñu lijjanti loolu. Boo suñu amaatee élection, incha Allah, li ñu bëgg dinañ ko am.
Dem président de la République woo na ñi nga xam ne moo di membre du gouvernement bi, waxtaan ak ñoom. Après ñu maa la wala lan la fa diisoo, loo si xam?
Waaw, nekkuma fa woon. Xam nit moom foo nekkul, boo fa nettalee dara, da ngay wax loo xam du dëgg, te bëgguma wax lu mu xamul. Lépp lu may wax dama koy bëgg mu tegu fu leer. Ndem moom kilifa la, woo na leen. Am na lu ñu waxtaan, waxtaanu biir. Du yàgg-yàgg yéen ma ci njëkk jot. Parce que yéen a ngi gëstu li président Macky Sall di def. Waaye ni ngeen di gëstoo li nga xamante ne lu safaan la wala dara, dama bëgg ngeen di gëstoo noonu lu baax li président Macky Sall def. Ngeen koy gën di wane. Waaw, mais man damay gis safaan bi rek ngay gën a wane.
Mais xam naa fi ñu koy jeexalee, parce que temps bi li ci des bëriwul, mooy élection législative yi nga xam ne jàpp nañ ko le 31 juillet. Déggoon naa sax un expert comme Ndiaga Sylla doon xamale que tey dispositif yi nekkul fi rek pour ñu organiser élection. Déjà loolu naka nga ko gisee?
Waaw, ñu ngi koy xaar. Xam nga dañu ne woon, xam nga du am, dina am. Xam nga tey yaakaar naa amatuñ li ñuy wax. Dañu ne woon élection yi président Macky Sall de moytul da koy pousse parce que am na fu ñu ko gagné ak loolu. Du dëgg? Président Macky Sall dem ba woote ne jàpp na datu élection, kon wax amatul. Ñoom nañ dem liggéey, continuer seen liggéey, ñu continuer suñu liggéey. Ba élection yi ñëwee, ñu xam ba xam ñoom moom Dakar wala Sénégal ñoo ko moom.
Incha Allah.
Loolu rek moom la ñu xaar. Su ko defee, incha Allah, lépp dina baax.
Jërëjëf sëñ Bassirou, am nañu mbégte bu baax a baax ci li nga xam ne moo di waxtaan wi. Ñu am mbégte bu baax vraiment dalal ko ci li nga xam ne rek moo di waxtaan wi. Peut-être waaw ñu bàyyi ko rek mu dal di tàggatoo ta sëñ Khadim, wala bu fekkee dafa am kàddu yoo xam ne da nga ko bëggoon a yëkkati. Moom aussi vraiment sonn na ci li nga xam ne moo di invitation yi. Donc Khadim, peut-être dafa am kàddu yoo ci bëggoon sànni rek.
Waaw, non, li ma siy wax Tuuti te bariwul.
Voilà.
Góor jigéen, président Macky Sall mosu koo accepté te du ko mës a accepté. Ndeyam jullit la, baayam jullit la, mu bokk ci famille bu baax. Ba tey Yàlla suñu borom def mu jiite réew mi, loolu Yàlla moo ko dogal. Ñoomee nga xam ne nee nañ ànd sàmm jikko yi la, ki nga xam ne mooy président Macky Sall di institution, saaga nañu ko fi ndey, saaga ko fi bàyyi, jiñ ko dëmm, mosuñoo génn di wax. Serigne Mountakha, Cheikh Omar Diagne saaga na ko fi, saaga sëñ Bass Abdou Khadre, saaga fi ku nekk, mosuñoo génn wax ko. Sëñ Bass nag moo gën ndeyam, gën baayam, ndax nag loolu nag yonent bee ko wax, ku gën sa ku maamam gën sa maam, doomam ñëw gën sa doom, sëtam ñëw gën sa sët. Cheikh Serigne Bass Abdou Khadre moo gën ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne, gën ndeyam, gën baayam, gën waa këram. Góor jigéen bu ñuy politiser nag pour yàkkal président Macky Sall, loolu la ñu bëgg ko ñu arrêté ko. Ñun ay ndawu président Macky Sall dañoo jël suñuy matuwaay mat sëkk. Fii góor jigéen, man mii Khadim Ndiaye di wax, li ma si def kenn defu ko si, li ma si wax kenn sañu koo wax. Góor jigéen ñu jàppoon fii Sacré-Cœur, sama loxo ngi si.
Te teewul tey jii laa gën a mën a ànd ak président Macky Sall. Bis bu ma xëyee gis mu leer ma wóor ne Macky Sall day jàppale góor jigéen, billaahi ma bàyyi ko fi ñu ko dem xooli keneen. Mais tey jii nii laa gën a gëm ne président Macky Sall moo leen gën a bañ góor jigéen, moo leen gën a xeex góor jigéen, moo leen gën a doon jullit, moo leen gën ndey, moo leen gën bàyyi. Ndax Yàlla suñu borom nee na maa ngi ànd ak ñu muñ ñi. Te depuis ba mu toogee si réew mi ba léegi, qu'on se dise la vérité, lu ne waxal nañ ko ko mu toog di muñ. Loolu nag comme que moom mi ngi toog di muñ, am xolu muñ, ñun ay ndawam amuñu xolu muñ boobu. Dañuy wàcc sur le terrain balaa ñu koo jaxasee kenn. Seytaane waxul dëgg mais yàq na xel. Pare nañu pour lépp, lépp lu mu laaj bakkan, tous les moyens qu'il faut pour ñoom ñu arrêté, dinañ ko def.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup sëñ Khadim. Ñu koy gërëm bu baax a baax. Donc ñu bàyyi rek ki nga xam ne tey sëñ moo di suñu invité di sëñ Bassirou Ka, moo di ab entretien exclusif boo xam ne rek am nañ ko ak moom. Li nga xam ne wax na ko nag aussi, dégg nañ ko kenn ku nekk rek. Am nañu mbégte vraiment ak contentement parce que on sait que ci campagne bi xawoon na xat ak activités yi, mais quand même je pense que tey def na lépp pour xaja rek ma ñu cette opportunité ñu waxtaan ak moom, entretien exclusif. Di gërëm Khadim parce que moom aussi dox na ci tànk yu mat, macha Allah, di ko gërëm bu baax. Peut-être ñu bàyyi la rek nga joxe sa dernier mot ak kàddu yi nga xam ne boo nga ko dénk waa Tivaouane Peulh.
Waaw, xanaa sant leen bu baax Khadim, di sant bu baax a baax nag waa Dakar Instant, muy télé boo xam ne suñu télé la. Muy télé bu am solo. Àdduna yëpp koy bàyyi xel.
Jaajëf.
Di nuyu kilifa, di la nuyu Khadim. Di nuyu tamit Noreyni ak Techniciens yi.
Pathé. Waaw, Pathé mooy technicien
wax dëgg Yàlla Pathé. Di nuyu tamit sama xarit di Khadim. Ñu bokk wax dëgg Yàlla parti.
Macha Allah.
Bokk lépp, muy nit ku baax di sama mbokkub taalibe. Di nuyu tamit Ahmed muy
Mohamed sécurité, waaw, en tout cas man sonal naa ko, dama koy woo à chaque fois.
Nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Di nuyu ñëpp, di sant tamit waa commune Tivaouane Peulh Niaga Ñakkurab bi nga xamante ne foofu laa jógee. Di sant bu baax a baax sama waajur bu jigéen, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Di ko ñaanal soxna yi, di ko ñaanal imaam yi fa nekk. Di ñaanal tamit sama papa. Di sama turandoo Serigne Bass mu Serigne Abdou Khadir. Di sama papa, di sama wëllëre, di nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di ñaan xalif généraux yi nekk ci Sénégal yëpp Yàlla defal leen jàmm, bàyyi leen fi. Di jégalu bu baax nag ci kaddu yi. Kenn ko ma ci wax mu gaañ la rek, maa ngi koy jégalu.
Jërëjëf.
Bëggeewu ma ko woon noonu, waaye Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, kenn ku ne sa xalaat rek, incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin, amiin.
Def ci salaam.
Amiin.
Ba kenn ku nekk li nga mébét ci sa xol, bu dee lu gën ci Sénégal, Yàlla mottali ko. Suñu lions yi nga xam ne ñu ngi leen di xaar ci final bi. Ñaan suñu borom, ñaan sénégalais ak kilifa diine yëpp ñu ñaanal leen. Suñu borom may leen ndam li.
Incha Allah.
Ndax sénégalais yëpp ko soxla. Di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal ñëpp, di jégalu bu baax ci kàddu yi.
Voilà.
Di sant bu baax, di gërëm bu baax.
Jërëjëf sëñ Bassirou, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. En tout cas am nañu mbégte ak contentement ndaxte ndaje mi nee naa yàgg nañ ko bëgg, waaye tey la ko Yàlla dogal. Ñu ngi kontaan bu baax ci disponibilité ak teew bi nga xam ne teew na ko si les locaux de Dakar Instant pour que ñu am waxtaan bu yaatu jëm ci commune Tivaouane Peulh, ndaxte diwaan la boo xam ne aussi dañu faral di ñu bàyyi xel. Di gërëm Khadim, di gërëm également Mohamed, parce que ay nit la yoo xam ne déjà xawoon naa leen sonal rek pour dal di jotee ci ki nga xam ne moo di Bassirou. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon ñu suivre ci ay programme fii ci Dakar Instant. Di leen di jox dig daje demee à partir de 10 heures ci actualité commentée, 16 heures yi ñëwaat ak yéen.